La sagesse du Mahdi, la sagesse pour la fin des temps.
Mu laajoon ni dafa bëggoon xam lan mooy différence su xam-xam ak xikma. Mu ni luy seen différence? Ñu wax ni diw dafa am xam-xam ak ñu wax ni diw dafa am xikma. Ma ni bu ñu xoolee wàllu xikma te Yàlla joxoon ko yeneen ci Yàlla Luqmaan, Luqmaanul Hakim, dañuy gis ni ci xeet la ci xam-xam yi. Dañuy gis ni wàllu xikma ci xeet la ci xam-xam yi, ndax xam-xam dafa yaatu. Boo xasee ba tijji buntam lu nekk ngi ci, li nga xam ni danga koy jàng ci téere mën ko nettali, li nga xam ni danga koy yëg ci sa yëg-yëg mën ko wax, waaye li nga xam ni itam ci wala duniyaati lañ koy delloo, waaye aussi la ñuy delloo ci xikma ci xeet la ci xam-xam yi. Soo defee nag la leen wutale mooy boroom xam-xam moom mën na wax ba noppi ci biir waxam ja ci xam-xam ñu corriger ko, ndax xam-xam moo koy corriger. Boroom xam-xamu kese mën na wax ci biir xam-xam, waaye aussi nu corriger ko ci biir xam-xam. Waaw, waaye boroom xikma moom kenn mënu ko corriger, ndax li mu wax lu nekk dañu ciy dégg solo boo xam ni mooy tax nga jëriñoo ko rek moo lay mën a dimbali, waaye du nga corriger ko. Moo tax ngay dégg ñuy wax ni xakim yi lu ñu wax rek dafa fekk ni solo bu yaatu mi ngi ci seen wax. Xam-xam nag moom mën nga ko wax ñu corriger la ci biir xam-xam, ndax dafa bari façon. Xam-xam yi ñu mënul corriger nit mooy yenoo delloo ca wàllu nubuwa, lanoo tuddee prophétie. Prophétie kenn mënu ca corriger nit, ndax discours bi muy tenir du moom, discours borom bi. Waaw, wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Waaw, moo tax wahyu moom kenn mënu ci corriger borom ndax fa muy jógee tax. Waaw, su ko defee aussi ilmul laduni yi kenn mënu ci corriger borom ndax fa muy jógee tax. Waaye lu dul loolu muy xam-xam boo xam ne day dellu ci téere, nit mën na ko wax, nit corriger ko ci, te ñoom ñaar ñëpp am dëgg, ndax ci xam-xam la ñuy waxe. Waaye boroom xikma moom du jiital la moo jàngale, comme ñu ni loolu maanaam moom la nopp yi war a dégg rek ñu ni nangam nangam lu normal la, déedéet. Boroom xikma day jiital sagesse. Waaw, maanaam moom du jàngal nit bu xëyee la mu war a def, daf koy jàngal lay jëriñ dundam. Lay jëriñ dundam nag, bu xëyee la mu war a def ma nga ci, bu gontee la mu war a def ma nga ci, buy fanaanoo ca biir këram it la mu war a def ma nga ci. Waaw, kon sagesse la koy jàngal. Yeneen ci Yàlla Luqmaan gënoon ci siiw, yeneen ci Yàlla Luqmaan gënoon ca siiw, ba ñu mësoon a xam ni kàddoom yépp Yàlla daf ko tegoon ci ku ko jëfe rek gis ni ci sagesse lay dellu. Moo tax ñoom kenn mënul wax lu wutale wàllu xikma ak xam-xam, ndax xikma ci xeet la ci xam-xam yi. Xanaa bu ñu jëlee nag ci biir xam-xam yi moom wax xam-xam nàngam lu ko wutaleeg xikma, waaw, kooku dana neex a tontu. Waaye lu wutale xikma ak xam-xam moom, xikma xam-xam la, waaw, ndax xeet la ci xam-xam yi. Waaye dafa misé wu ci wàllu jàngale sagesse, dafa misé wu ci wàllu jàngale teggin. Xam-xam nag dafa bari façon. Su ko defee xikma ku Ku ko Yàlla dénk rek fekk na borom xel. Ku Yàlla dénk hikma dafa fekk ni borom xel nga. Waaw, ndax borom xel moo mën a analyser ba xam nu dund di doxe, mu doxale ko noonu. Kooku borom xel moo ko mën. Su ko defee loolu ci sagesse lañ koy delloo. Jàng téere nag, ki am xel ak ki amul xel yépp mën na ko jàng. Waaw, moo tax ngay gis ku jàng téere waaye du ko dégg. Xam nga lu tax du ko dégg? Parce que jàng na ko waaye amul xel. Jàng na ko waaye amul xel, ndax xel mooy interpréter. Xel mooy interpréter. Moo tax Yàlla laaj ci Alxuraan ni ñi xam ak ñi xamul ndax ñoo tolloo. Waaye ba mu delloo di arbitrer, ñi mu jël mooy ulul albaab, borom xel yi. Ñooñu la jël ni kat yéenay arbitré. Wax na dëgg, ndax ki ni xam naa, keneen ni ko xamoo, ñoom ñaar ñëpp ci xuloo la ñuy dëkk boo leen ko bàyyee. Waaye ki am xel moom dina ràññee ki xam, xam ndax jar na mu di ko revendiquer. Dina ràññee ki xamul, xam ndax jar na ñu ko koy xase. Kooku ku am xel rek moo ko mën. Te xakim yi, Yàlla xam-xam bi mu leen jox xel la ko laal. Moo tax ngay dégg ñoom seen wax barewul, waaye nga dégg ñu ni lu ñu wax rek dafa fekk ni solo bi ci nekk ëpp na. Lu ñu wax rek ñu ni solo bi ci nekk ëpp na, parce que da nga koy jëriñoo ci teggin, da nga koy jëriñoo ci teggin, tandis que xam-xam moom mën na la dikkal fu ne. Xam-xam mën nga ko yanu, yanu ca loo xam ni kenn xamul na mu toll, waaye boo amul xel moo ko interprété du sotti, du sotti. Lu ci nekk rek dafa am teggin bu muy àndal. Lu ci nekk dafa am teggin bu muy àndal. Sagesse bi bu dikkul, bu dikkul Yàlla du ko soxla. Bu dikkul Yàlla du ko soxla. Moo tax mag ñi daan wax ca seen wax yéen ni même ci jaamu Yàlla bu àndalul sagesse Yàlla soxlawu ko. Ñu ni jaamu Yàlla sax bu àndalul sagesse Yàlla soxlawu ko. Yàlla li muy bëgg ca jaamu ja mooy mu ànd ak sagesse. Parce que ki jóg di julli ne ah foog ma julli, mënuma ko bañ, di xultu di xultu, jarul muy julli, parce que bu jullee kenn du ko nangu. Amoo ki jóg di xultu pour julli mooy julli ñàkk pexe, àndul ak sagesse. Moo tax ñu ni looy jëf, looy jëf te mu jëm ci wàllu Yàlla, na nga bëgg loolu ba noppi laata nga koy jëf. Na nga bëgg loolu ba noppi laata nga koy jëf. Su ko defee nag décryptage bi muy àndal, xakim yi ñoo koy mën a def ci yow, ñoo la koy mën a jàngal, ñoo la koy mën a jàngal lu am solo. Xanaa la ñuy nettali ca mbokk mi ñu waxoon ni 99 bakkan rey na leen, ak rey bakkan ni mu doonee lu cher ci Yàlla. Ñu ni waaye que mu dajeel laaj ko ni ko ndax moom mën na tuub, kooku ni ko ah yow kay xam naa ni c'est fini, mënoo tuub. Ñu ni daf ko ca boole moom it muy 100. Daa nee na ko mënuma tuub, ma boole leen. Waaye ñu ni que mu laajaat te wax ko ni ko jot naa rey 99 de, laajte ni ndax mën naa tuub, kële ni ma mënoo ko, ma boole ko ci muy 100, dama xamul yow nag loo ci xalaat. Ñu ni kooku daf ko wax ni ko mën nga tuub. Waaw, ñenn ñi ni daf ko ko wax ndax dafa ragal mu boole ko ci, ñenn ñi ni déedéet, dafa ëpp xam-xam ci weesu rek. Ñu ni dafa ëpp.
La sagesse du Mahdi, la sagesse pour la fin des temps.